Tamit waxuñu ci. Léegi nag assurance bi sonal na waa làmb. Assurance bi, kenn musul gis assurance bi dagg ay 300 000 te mbër mi mënul bénéficier lu mat 1 million ci mpaj. Kenn musul gis assurance boo xamante ni chaque combat gala mbër yépp dinañ jël si ñoom 1 %, te assurance boobu du sponsoriser làmb.
Mais pas la.
Ah, très bien.
Ma yeggal tuuti, ma ñëw rek, dama lay jox après.
Noo bokk fi ñu jëm.
Am na wax nga lu am solo.
Dama bëggoon sax ngeen wax nu yéen ban assurance moo leen di assuré.
Très bien. Très bien.
Assurance bi
Yéen ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp la ñu am na solo nag.
Wala Ma ne.
Assurance la woon bu njëkk ba Sénat.
Ñoom ñaar ñëpp la ñu am na solo.
Bu màgget.
Père Pala dafa révélé lu am solo.
Mais en tout cas,
Père Pala révélé na lu am solo.
Xam nga
Demal.
Nee na Maison d'assurance boobu noonu, lan moo tax duñu sponsorisé waa làmb?
Xam nga, gis naa. Assurance bi Damay bañ
Sénat la doon assuré.
Gisatuñ leen.
Damay xam nga réew mi dafa
En tout cas,
Bu dee ñoom la ba léegi.
Damay bañ jaxase tur, tudd benn.